Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag vidéo bi ñu leen indil, képp ku ko dégg di nga dar sa loxo sa gémmiñ, ndax dafa yéeme lool. Kii ñuy wax capitaine Dièye, nga xamante ne benn politicien la, moom day mooy woote woo ak yonent, nee na yonent la. Waaye vidéo bi nga xamante ni moom lañ leen di tegal, musiba neen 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 la ci wax. Démb lañ ko invité woon fële ci 7TV. Laataa ñu leen di tegal vidéo am nag, ñu am benn mbir boo xamante ni ñu nettali leen ko. Fan yële paase, dafa am benn mbokk boo xamante ni dafa doon faral di gis ay vidéo moom capitaine Dièye. Léegi bi mu gisee vidéo yi, mu jékki-jékki dugg ne ci groupe bi ne kii lim may xeeñ de moom mooy que ne dina woote woo ak Mahdi wala yonent. Mbokk bi na mu ko waxee woon tey jii, tey jii, tey noonu la amee. Te bi mu koy wax ak léegi dem na daanaka 2 mois. Fan yee passé tamit dañoo dem benn mariage, nit ñi fi ñu toog di waxtaan rek comme actualité bi ñuy waxtaanee ci politique ak yu demee noonu. Am kenn ku wax ne waa léegi ginnaaw Ousmane Sonko jàpp nañ ko, léegi ci kan la ñuy dem? Am kenn ku génn foofu noonu wax ne nañu dem ci capitaine Dièye ba. Man automatiquement, man du ma politique, waaye ma ne leen kooku nga xamante ni lu nekk lay woote woo, nga xamante ni temps yi dafa mel ni ku jëfru comme niñ koy waxee bokk, lu nekk lay dugg di wax. Kooku noonu borom pas-pas bu bon boobu noonu, kenn du ko fi, doo leen ko fi xanaa jàppale ak yu demee noonu. Mi ngoog, léegi xaaral ñu tegal leen waxam ji, su ko defee bu ñu paree ñu ñëw indi ci ay jàngat. Nañu def ndànk, déglu ko ak xel ak xol.
Li fekk jamono mi ngi dox, mu ne man Yàlla damay rocc ma def ci leer bi, ci bërëb yi ma ko denc ak doomu aadama yi ma ko jox, di ko joxaat ñeneen. Moo tax bu ma ñëwee fi may wax fin de cycle, ma ne kilifa diine yi seen temps jeex na, parce que xam-xam yi nga xamante ni moo tax Sëñ Touba créé mouridisme, ma ne kilifa yooyu tey juddaat nañ ci yeneen kër, tudd yeneen tur, sant yeneen sant.
Te sant ñu Mbàkke.
Voilà, gis nga lii nii, xam nga def ma trait continu, ay trait laa def. Donc benn trait bu nekk mooy ruuwu doomu aadama, mooy temps bi ngay def ci kaw suuf, mais mooy jamono aussi. Donc Yàlla secret yooyu lay joxe. Moo tax ma ne Sénégal boo gisee ñu def ay màggal, ay appel, ay gàmmu, di wasifa, di werd, di jàng xasaay, parce que li meññ Sénégal Yàlla daf ko bind ci leeru yonent bi saa sallam. Donc loolu moo tax kilifa diine yi Yàlla joxoon leen mission pour ñu liggéey ci leer boobu. Léegi buy dellu si waat si jamono nag, wàccaat ci réew mi. Moo tax 2024 kiy jiite réewum Sénégal boroom xam-xam lay doon, du doon une personne lambda.
Ci saayir ak ci baatin.
Ci zaahir ak ci baatin. Moo tax ma doon wax naan temporel ak spirituel yëpp lay téye. Donc état léegi fii, gis nga tur bi, tur bi dañ koy diviser en deux.
Kon Mohamed.
Voilà, ba pare enveloppé ko.
Lu tax ñuy diviser Mohamed en deux?
Parce que gis nga lii, wala lii, gis nga lii, mooy li bët di gis. Léegi au-dessus mooy li nga xam ne bët gisu ko. Donc Yàlla bu lay xamal boppam, lii voile bi lay dindi. Donc boo gisee tur bi, li nga xamante ni mooy cercle bi ko ëmb, day wane trois dimensions wu tur bi. Donc moom moo ëmb lépp, si moom la lépp di amee, si moom la lépp di mate. Donc gis nga schéma bi, boo ko tracé ba mu mat, c'est le Coran, c'est la Torah, c'est la Bible. Léegi nag nga génne espace yi ma la doon wax fii, mooy li bët di gis lii. Léegi lii le destin fii la nekk. Donc da ngay dégg ñu naan la jullit bu jigéen mënul sëy ak koo xamante ni du jullit. Jullit bu jigéen mën na sëy ak athée, mën na sëy ak chrétien, mën na sëy ak juif, mën na sëy ak ñëpp. Gis nga ki taxaw di julli ci garab, di ñaan garab, ak ki taxaw di julli si juma ñoo yam. Parce que Sëñ Tuuba dafa am lu moo dafa ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani. Léegi xoolal booy firi techniquement, dafa ne ad-durru mooy leer bi nga xamante ni dara taxu ko, mu ne wa nafu moo solu ci bépp jëm.
Mais pourquoi nga choisir exemple jullit bu jigéen bi? Pourquoi jullit bu jigéen mën a sëy ak
Mbokk yi, xam naa ñu pause foofu noonu ndax vidéo bi dafa gudd.
Après ñu tegal leen ko. Waaye gis nga wax bii mu wax ni waxu kéeféer la. Ñi nga xamante ni nee na dañuy jaamu garab ak di jaamu ay xàmb, nee na ak koo xamante ni day taxaw di julli, ñoom ñooy yem, Yàlla la ñuy jaamu. Mbokk yi, lii waxu kéeféer la. Te lii nag am na ci tarixa Tijaan, seen sëriñ bi bind na ko ci Ahmad Tijaan. Nee na ki nga xamante ni day jaamu xërëm ak kiy jaamu Yàlla di ko sujootal, nee na ñoom ñaar ñëpp jaamuwuñu ku dul Yàlla. Li may wax ni wallahi azim moom moo ko bind. Nee na jaamuwuñu ku dul Yàlla. Xam nga loolu fan lañ, lan lañ fay jëm? Li mu fay junj moom mooy que ne lépp Yàlla la. Nit ki bu fekkee ne dangaa jaamu xërëm, xërëm Yàlla la, yow tamit Yàlla nga. Yàlla bi ngay jaamu Yàlla la, yow mii sa jëm bopp di taxaw di julli Yàlla nga. Nee na kon ñi nga xamante dañuy sujootal xërëm ak ñi nga xamante ni dañuy sujootal Yàlla, ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Mbokk, loolu waxu kéefër la. Yàlla Yàlla la, jaam bi jaamam la. Naka noonu tamit moom capitaine Dièye mi ngi fiy jéem a daganal loo xamante ni Yàlla suratu Mumtaxina daf ko xaraamal. Moom mooy lan? Mooy jullit bu jigéen di sëy chrétien. Te moom nee na loolu dafa njëkk a wax ne am na ñoo xamante dañuy wax ne loolu daganul, waaye moom mu ñëw daganal ko. Te moom leer na ma ne sax xamul ne sax Alxuraan moom moo ko xaraamal. Ci kanam tuuti dina fi ñëw léegi nii woote woo ak yonent. Te woote woo ak yonent du ci moom la déparé, daf ko fekk fii ci Sénégal, ci ñi nga xamante ne moom moo nekk, ñoo nekk Yoof ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne woote woo nañu yonent, nekk ay sénégalais, ñii nekk yeneen xeet ak yu demee noonu. Te ñooñu ñëpp ay sufiyanke lañ. Kon li may faral di wax rek, tasawuf moom mooy mbir mi, tarixa yi ñoom ñooy mbir mi. Ndax ku nekk la ngay woote woo, ku nekk ak la ngay woote woo. Su fekkee ne mag ñi ñoom ñoo ñëwoon doon woote woo ak yonent ak ñeneen ak ñeneen ak di woote woo ay xutba ak ay xam kumpaak ak tamit naan lépp Yàlla la ak yu demee noonu, ndaw ñi tam bu ñëwee ci tànk yooyu dong la ñuy roy, ci tànk yooyu dong la ñuy jaar. Nañ ko dégluwaat.
Ku dul et d'ailleurs fan yi maa ngi dégg ñu naan catholique yi yéefar lañ. Catholique du yéefar.
Loolu laa wax.
Catholique yéefar.
Ma ne la yow Existé wul.
Voilà.
Alkaafir.
Yéefar mooy ku gëmul dara, mooy ku gëmul Yàlla. Catholique yi, il croit en Dieu.
Moo tax
C'est une religion révélée.
Mbokk yi, dégg ngeen ko biñ ko laajee ne ko catholique yi du ñu yéefar. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko yéefar existé wul. Mbokk, ñaata yoon ngay jot ci Alxuraan xul yaa ayyuhal kaafiruun, mu ne yéefar existé wul. Allahu akbar. Maimouna Ndour Faye mii tamit dafa ñàkk a xam ñii ay yéefar lañ. Képp koo xamante ni gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que nit ki balaa ngaa nekk koo xamante ni ku gëm Yàlla nga, foog force ponk ngëm Yàlla yi dafa war a mat. Ponk ngëm Yàlla juróom la, benn bu ci manqué sa jullita du mat, wala doo nekk jullit, doo nekk ku gëm. Benn bi ci jiitu moom mooy da ngay gëm Yàlla, te gëm Yàlla dafa am lu ci aju. Gëm Yàlla ne moom moo sàkk jaam ñi, moom moo sàkk mbindeef yi, te moom tamit lañu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu di lor. Gëm ay melokaanam, gëm ay turam. Naka noonu gëm na Yàlla kenn la. Boo nee gëm naa Yàlla ba pare nga gëm Insa Yàlla la, nekkoo jullit, yéefar nga. Yaa ngi dégg? Naka noonu bu fekkee ne tamit dangaa ñëw ne Yàlla rek laa gëm waaye gëmuma Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk goo jullit wala yéefar nga, yéefar nga. Naka noonu tamit bu fekkee dangaa gëm sax ne Muhammad waa yonent la, waaye nag am na yeneen yonent yi comme kii ni mu koy woote woo, taxul nga nekk jullit, yéefar nga. Dama la bëgg a wax ne ponk ngëm Yàlla yi du benn, juróom la. Gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bés bu mujj ba mooy bis penc, gëm dogal bu neex ak bu naqari, gëm téere yi, gëm yonent yi. Loolu moom mooy ngëm Yàlla, ponki ngëm Yàlla. Benn bu ci manqué amoo ngëm Yàlla, amoo ngëm Yàlla. Nañu ñëw continuer vidéo bi.
Moo tax ma ne Xam nga yow ñi ngi wax ni sax dañoo am religion.
Est légitime. Ah.
Man nee naa l'athéisme, c'est l'expression la plus parfaite de l'unicité. Gis nga lii may mën a wax la, man je suis un messager.
Tu es un messager.
Yàlla dafay indi nit koo xamante ne dafay wax nit yi lépp loo xamante ne dafa dëng, parce que plus jamono di dox dañuy lëndëmal alxuraan.
Tu es un messager de l'islam.
Moo tax may wax li may wax nii.
Non, man tu es un messager de l'islam.
Donc ku Yàlla L'islam. Léegi islam boobu noonu.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na yonent la, Yàlla moom moo koy yónni. Ba pare wax ju bon la wax. Gis nga kii ak Ahmed Cissé, kii li muy wax nii sax, man mënuma leen comparer, ñoom ñaar benn lañu, wala moom mu raw sax Ahmed Cissé, ndax nee na jamono lu muy gën di dem alxuraan dañ koy lëndëmal. Loolu fu mu amee? Loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxuraan wala wooteem njubam, mu ne guddeem ak bëccëgam ñoo yem, amul benn jamono bu muy lëndëm, déedéet, guddeeg bëccëg ñoom ñoo yem, dafa leer nàññ. Alxuraan bokk na ci turam mu biin la ko Yàlla wax, loo xamante dafa leer nàññ. Naka noonu tamit alxuraan Yàlla moom moo ko sàmm ba nga xamante ne dara du ci mën a dugg. Nit ki lépp lu mu ci dugal fat fat ñu génne ko. Yàlla nee na inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun ñoo wàcce alxuraan te ñun ñoo koy wat sàmm ko. Kon alxuraan du mës a lëndëm. Danga naan doomu aadama yi kay ñoom ñooy gàddaay alxuraan, topp seen bànneex bakkan. Te lii nga woote woo yéefar la, képp ku ko woote woo yéefar la, mooy yonent. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa nabiya baadi, yonent du am sama ginnaaw. Yàlla ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Yonent bi nekkul bàyyi kenn ci yéen ci góor ñi, waaye nag moom mooy mujjantelu yonent. Kon demal nga tuubuwaat.
Tur bi nii, cercle bi ko wër mooy wane ne ñëpp ay jullit lañ, chrétien, juif, athée, ñëpp ay jullit lañ. Léegi nag lan moo xew ba Mohamed ñëw nii, Jésus ñëw nii, Moussa ñëw nii, ñi nekk ay athée, ñi nekk lii, ñi nekk lii? Moo tax ma ne la ki nga xam ne dafay taxaw di jaamu garab ak ki lal si jaare di julli ñoo yem, amuñu benn différence.
Kii jaamu garab ak ki lal si jaada di julli.
Ak ki taxaw
Mooy le séeréer bi ñëw ci baobab bi.
Voilà.
Di tuur.
Di tuur moo
Mu ne dafa am ay tuur, moo kii julli ñoo yem. Nu ñu yemee?
Amuñ, parce que divinité moo tax man la Sëñ Tuubaa dafa wax benn wax, dafa ne ad-durru wa nafaw mina rahman. Mu ne leer bi nga xamante ne dara takku ko, mu ne leer boobu moo solu ci jëmm yépp, moo nekk ci garab, nekk ci suuf, nekk ci nit, nekk ci lépp.
Mbokk yi, gis ngeen ko ni muy firee waxu sëriñ boobu, ad-durru wa nafu min ar-rahman. Loolu noonu firiwul loolu, dafay wax ne lor ak njëriñ mi ngi jóge ko ci Yàlla. Loolu lay wax, nee na jógewul ci keneen ku dul ci Yàlla. Kon lii mu wax ni waxu kéeféer la, moom ci jëm boppam moom moo ko waxal boppam, wane ne ki nga xamante ne moom mooy jaamu xërëm wala di jaamu garab wala di def ay tuuram ak ki nga xamante ne moo lal si jaadaam di julli, ñooñu ñëpp Yàlla la ñuy jaamu. Lii moom mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud, ñoom ci loolu la ñu jëm. Moo tax te dafa bëri ci Saalum lool, te tamit fii ci magu réew mi ñoo ngi ko woote woo. Waaw, kon nag mi ngi noonu, liñ leen di wax ci tarixa yi rek, gisagoo leen dara sax, Yàlla xam ne gisagoo leen dara, gisagoo leen dara. Ay ñoom Ahmed Cissé li ñuy wax ni, ay ñoom Ahmed Khalifa Niass ak moom mii di capitaine Dieye ak El Cheikh ak ay sëñ Modou Kara ak Moustapha Sy, ay naan gis naa Yàlla ak doomam jooju ñoom capitaine, gisagoo leen dara. Ay ñoom Gana Messere, ay ñoom Bichri, ay ñoom Serigne Sam, ñoom ñëpp sànq doomu aadama yi lañ fi nekkee, waaye gisagoo leen dara. Dem leen topp alxuraan ak sunna, ngeen ne doo leen topp alxuraan ak sunna. Yoon waa ngi noonu, ñi ci kéeféer lañ leen di yóbbu. Xam nga ni kuy boole koo xamante ni day jaamu xërëm ak koo xamante ni day jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, nga ne benn lañu, te moom njëkku koo wax. Nee naa leen Cheikh Tidiane bind na ko, wax na ko, wax na ko. Waaw, kon nag bàyyi leen alxuraan, bàyyi leen boog tasawuf, dem topp alxuraan ak sunna, moom moo gën. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.